Boo xam ne def nañu ko ci kenn ku dëkk Parcelles Assainies. Moom dafa amee laago ba pare, mais artiste la. Dafay dugg ci loowu ñi nga xam ne ni ñoom la ñu tuddee dañoo décomplexé ba noppi itam jàpp seen fulla, dooni jàmbaar, donte am nañu handicap.
Am nañu handicap. Moom si ci boppam ñu ngi koy wax Mangone Sakho, ñu gën ko xam ci turu Zé, dëkk Parcelles Assainies unité 13. Kon ñu seetaan ko, dellu si waat ci plateau bi.
Wero di faje.
Asalaamaaleykum, maa ngi nuyu ñëpp ñi seetaan fii ci TFM, di leen fay, di leen tatagal, di leen wax ni leen man maa ngi tudd Mangone Sakho, doon artiste handicapé, mais nag yàqaluma dara, maa ngi vivre sama handicap, di vivre sama art. Comme ni ñuy wax turu émission bi décomplexé la, man loolu defe naa ni émission bi dafa wuyu sama tur la wuyoo. Waa album boobu mi ngi tuddoon Saxal, parce que li taxoon ñu tànn Saxal mooy wane ni àdduna moom lépp loo ji rek di ko saxal rek, bu yàggee dina doon loo xamante ni dina meññ, mën a jëriñ ñëpp. Waa single bu bees bi nag ñu ngi ko tuddee Modestie, mi ngi génn mois de août la génn. Moo tax ñu tudd ci kaw single bi, li tax ñu tuddee ko Modestie mooy maanaam dañu boo xoolee ci biir texte morceau bi dañuy wax wéeroo di faje, balaa ngaa faje na ngay faju ba noppi, kalaa digale sangu ba pare. Ñu ni nag nit ki ak loo mënta am ak loo mënta mel, boo oyofee rek da ngay am plus, da ngay am lu bari. Même bu fekkee ni da ngaa diis, ku la yenu da lay wàcce. Loo mënta am boo diisee, nit ñi am na ñoo xamante loo am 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 ni nga romb loo xam ni moomoo ko. Maanaam bu fekkee boo demee boo woyofee, loolu yëpp du la ci fekk. Moo tax Sénégal dañ toll mois boo xamante ni mana bi dafa bëri, te dama gis ni lépp bu àndeek modestie rek, Sénégal dina nekk ci jàmm, nit ñi dinañ bëggante, kenn du jaay sa morom dara, kenn du wane sa bopp maa la ëppale lii. Parce que damay def souvent ay playback, souvent damay dem ci gala yi sax di def ay playback, même rendez-vous yi nga xam amoon na Sénégal muy Fesman bi joué woon naa ci, francophonie bi joué naa ci en live avec sama groupe Grand Théâtre. Donc monde milieu culturel bi moom ñi ma ci xam bëri na. Li ma dese rek mooy peut-être côté média bi, ba nga xam ne dinañ Sénégalais yi dinañ comprendre kan mooy Mangone Sakho à travers vidéo yi may def ak yooyu laa bëgg vraiment nit ñi ma gën ci vraiment taxaw, nit ñi gën ci tamit jàppale ma, parce que nit ñi moom suuf bu sutantee rek dañ koo jal. Parce que souvent gars yi du ñuy teg say vidéo carrément yi ñu ko war a tegee. Souvent tamit problème mu déplacement handicapé yi day metti. Aussi damay lancer appel aussi managers yi ñuy jege aussi les personnes handicapées, les artistes, di leen jàppale ci promotion yi ba nga xamante ni c'est comme ñi seen déplacement dafa metti, au moins ñu mën leen jàppale ñu mën a am ay promo bu baax. Parce que boo xoolee artistes handicapés yi fii, ñi fi am talent dafa bari, mais ñi fi amul moyen tamit dafa bari. Initiative bi dafay permettre handicapés yi vraiment am cadre bu ñuy mën a wax seen soxla, cadre bu ñuy exprimer woo les artistes ak lépp lu handicap di def.
Soo xewle ñu wuy si la, nga faatu ñu yóbbu la.
Voilà, donc moom artiste la, muy woy, amee laago, mais terewu ko tàmbali carrière am quand même.
Dëgg la Pape Cheikh, kii moom Mangone Sakho moom dafa dépassé handicap am, comme ni ñu koy waxee, décomplexé.
Et ça se voit même pas ni mu toogee nii, doo xam ni
Déggoo loolu la wax, nee na bu ñu naan décomplexé man la ñuy waxal. Parce que boo ko xoolee mi ngi ci mondam, comme ni ko Mado waxee léegi, mi ngi boo ko xoolee da ngay xam ni kii il est à l'aise ci li muy def, waaye itam bëgg li muy def ndax musique la choisir. Mais nag c'est pas évident parce que nag di dund ak handicap, déplacement bi wax na ko ak leneen ak leneen, ndax génne na premier album, mais nee na promo bi ni mu waroon demee demeewul noonu. Donc ñoom aussi dañ leen di war di sóoraale, parce que nit ki soo ko encouragé rek da nga koy dimbali. Te moom bokk na ci artistes yi nga xam ne dafa am talent, ndax gis nañ ñi mu àndal, ndax Papis Konaté du nekk foo xamante ne amul dara. Donc nekk nañ ay artistes yoo xam ne ñu ko jàppale ba mu génnee album yi bëri nañu. Kon Mangone Sakho di wax rek ni dafa bokk ci ñi nga xamante ne tey ji Sénégal dañ leen war a jàppale. Kon nag bu ñu toogee ci plateau yu mel ni Pape Cheikh, dañoo war di wax ak ñi nga xamante ne dañuy organiser. Waxuma sax ñi nga xamante ne dañuy soxla ay artistes yu dara dal wala dara, mais ki nga xamante ne day soxla ñëpp muy artiste kese rek, dañ leen di war di sóoraale. Déjà jox leen avantage, jox leen pas avantage, mais jox leen occasion pour ñu wane li nga xamante ne moom lañ mën. Day tax ñu gën a am courage, parce que dafa métti tey jii nit ki di dund ak handicap, bala moo yéeg sur scène day jël temps, bala moo jóge këram day jël temps. Yow mi nga xamante ne yaay organiser, yow rek yaa mën a delloo si sa xel te xam ne Yàlla mooy dogal te Yàlla moo ko bindee noonu, nga jël ko boole ko ci artistes yi nga xamante ni dara jotu leen. Bu ñuy woyee côté bi, ñu woy côté bi. Boo nee ma nag li muy def mënu ko, là je serai d'accord, mais bu dee ñëpp d'accord nañ ci, ma je pense bien que dañ leen a war a jox chance su ñu taxaw ci plateau, taxaw ci podium, fay leen comme li ñuy fay artistes yi, ñu daal di avancer. Kon nag Bañ ko yërëm.
Bañ koo yërëm rek. Ne loolu nga koy dimbale.
Parce que booy seet tey ci ndax talent bi tey ji, booy seet ci ñi nga xamante ne dama leen di jël, su ma ñëwee du ma ne la nan la la dale, ndax ba nga nekkee école la, ndax yaa ngi, parce que tey ci dañu toll ci àdduna bi foofu fa xamante ne dañ ko dépassé.
Mooy décomplexé bi nga wax rek.
On a dépassé li nga xamante ne mooy tey ji nan la la dalee, ndax noo koy dunde, ndax yaa ngi nelaw ba doyal, ndax ne ñoom dañu nekk ci beneen level, dañu nekk ci beneen monde boo xamante ne seen monde la, ñu ngi koy dund. Kon ci loolu rek lañ leen mën a fekk si ngir wanale leen ak askan wi. Kon nañ leen jàppale, Pape.
Voilà, muy décomplexé ak jàpp sa j'allais dire jàpp sa football, jàpp sa fula.
Non, am na ñoo xam ne ñu ngi ci def football, ñu ngi may woo ñoom temps yi yëpp.
Sa football.
Il faut ma dem seeti leen. Am na ñoo xamante ne ñu ngi def match, ay match basket, football ak lépp. Donc xam naa ni demoon naa fa, mais dama leen fekkoon ñu nekk ci benn tournoi. Dinaa fa dellu siwaat ngir ànd ak ñoom. Waaye itam di remercier ñi nga xamante ne dañu nekk à l'étranger, di jël seen i bagage, seen ay moyens, di ma woo téléphone naan ma yóbbul ma ko ci diw, waxal ma diw kii bokk na ci Ndeye Naar Thiam. Ndeye Naar Thiam moom jox na ma ay loo yoo xamante ne tey ji am na fenn foo xam ne fa laa dem yóbbul ko ko. Élément bi moo waroon jàll tey. Actuellement mi ngi ci diaspora bi, ndax yamalewul social bi Sénégal, mi ngi koy dem ba bitim réew di ko fa wane. Kon ñoom aussi dama leen di sant, waaye tamit ngërëmu borom bi moo ëpp doole.
Très bien, yàlla na leen Yàlla fay. Voilà, c'est ça, service public.
Exactement.
Waaw, merci beaucoup Ñaatam, merci Ndeye Naar Thiam.
Waaw.
Ah, tabul.